Ko ne yemale foofu. Biñ demee nag ba 11 heures si la ndigal doo di ñëw, ñu wàccee kàddu yi foofu, séddale fi ay xéwal. Taalibe yi nag jógee nañ fu ne, moo xam biir réew wala biti réew, ñëw fekkee ci bis bi. Xam ngeen ne bis bi dañ koy door ci suba, amal li nga xamante ni moom mooy ay sikrula, di tagg Yàlla, di ko bàkk ci kàddu gi nga xam ne moom ngeen tàmm, muy sikrula Baye Fall. Waaye itam si ngoon gi dañ koy wéyal ak li nga xam ne ni moom mooy jàng xasida. Jamono ji jàngkati xasida yi ñu ngi fi, ku nekk rek li nga xamante ni yaa ngi fa féetee, ñii di séddale ay xéewal, ñi nga xamante ni ñooy séddale ay café, ñii ay ndox, ku nekk yaa ngi participer si bis bi, muy bis boo xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha moo ko woote. Lii nag àjjuma ji ñu dëgmal it day amaat, muy bis boo xamante ni dinañ leen toppal lépp loo xam ne événement la am fi. Mbokki taalibe yi jógee si biir réew mi, ñu jógee biti réew, fu ñu mën a jógee ñëw teewee si bis bi, ñu dékk leen suñuy micro, ñoom itam ñu daal di fésal seenu mbégte si bis bi, waaye fésal li nga xamante ni moom mooy tolluwaayu bis bi en tant que talibé. Kon mbokk yi, bu ngeen ñu toppee di ñu seetaan si site internet yi nga xam ne ngeen jàkkaarlet, dinañ leen toppal lépp loo xam ne mu ngi xew ci biir fii nga xamante ni mooy ci penku jumaa yi Touba. Mbokk yi, kon ñu dugg ci biir, jëlal leen suñ mbokk taalibe yi ak sëriñ si nga xam ne fekk nañ leen fi. Ki ñuy seetaan, xam ngeen tey la bisub xasida yi, bis bi nga xam ne dañ ko booleeg sikrula. Suba ak léegi ñu ngi ci kuréel yi, ku nekk rek sa la nga xam ne ngay yëngu yaa ngi ci. Ñu ngi ak waa Dal Jàmm Xidma, xam leen ci kër Serigne Touba gi, ci mbale maag yi ci aju, waaye ñoom itam tey ñu ngi ci café gaag wàcc ak yi ci aju. Ñu ngi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, ñu nuyu leen, bàyyi ñu dellu siwaat ci bis bi ak seen taxawaay ci bis bi. Kilifa.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax, ñu ngi leen baalu àq yi ñëpp, di leen baalu àq. Mais bon, ñun nag bis bi dañ fee ñëwoon. Xam nga bis bu Sëriñ Muntaxa woote moom bis bu rëy la, muy bisu journée xasida yi ak Baye Fall, muy bis bu tedd. Ba tax na ñun dañoo ëpp, ñun xale yi Dal Jàmm Xidma dañoo obligé wu daal di wut café, ndox, lu ci mel ni ay xeetu teral rek, ñu ñëw fii pour di ko joxe si jumaa ji, kër Sëriñ Tuubaa geeg ci jumaa ji, di ñëw di séddale café geeg ndox ak yooyu. Ñu ngi fi ba kii bi jeex. Waaw, ñu ngi si ba bis bi jeex, incha allahu rabbi. Ñu fas ko yéene ànd ak sëñ ba ñuy ñaan rek.
Gis nañ Dal Jàmm moom li xew rek ci jumaa ji dana ñëw participer si seen participation ci bis bi. Koppar yi nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo, fan lay jógee?
Waaw, koppar yi moom ñun si suñu poche lay jógee, ndax ñun dañoo nekk ay xale yoo xam ne dañoo fonk liggéey Sëriñ Tuubaa, te liggéey Sëriñ Tuubaa rek tax ñoo jóg. Ba tax na maanaam luñ ne si jumaa ji la jëm rek wala kër Sëriñ Tuubaa rek, dañuy génn suñ poche def ci, ñoo joxe, fas ko yéene ànd ak nit ñi liggéey bi. Loolu moo ñu tax a jóg.
Gis nañ yëf yi subaak léegi yéen a ngi ci sa DM bi, àjjuma yi danañ ñëwaat, ndax Dal Jàmm moom day continué waat prochain vendredi mu ñëwaat nekkaat ci wala.
Waaw, ñun si aju biñ jëmaat ni sax lay dàq aju biñ ñëwaatee, incha allahu rabbi, si lañ gën a ñëwaat, gën a liggéeyaat. Ñoo xam ne ñun waa Dal Jàmm liggéey moo ñu tax a jóg. Même bu dut événement sax, ñun chaque ajuma di ñëw ci jumaa, ñu ñoo ñëw kër Sëriñ Tuubaa gi, bale ko, minaas ko, toog fii ba mu naaj, ñu doogee ñibbiwaat.
Est-ce que Dal Jàmm googu gis nañ yéen bale fii àjjuma jot, dañ leen di gis ngeen koy toppatoo, ak yéen seen diggante ak kuréel yi nekk fii, ndax dem ngeen di wane seen participation foofu, waaye itam wax leen ne seen liggéey fii bañ reconnaître leen comme ni reconnaître yeneen kuréel yi?
Waaw, ñun ça dépend, ndax dañuy di leen ñëw fii ba dañ fi fekk ay kuréel, mais ñun à chaque àjjuma dañ fi ñëw. Am ñu xam nag koor gi dañ fiy ñëw wala bo événement am yi nii, mais ñun chaque àjjuma dañ fiy ñëw. Dina bu koor gi rek den fekk yeneen daal lu ci mel ne ñi borom déguisement yi bëri dina leen fekk ci ginnaaw foofu, fa la ñuy monté ñu. Mais ñun bu ñëwee dañ ànd ak ñun ànd ci liggéey bi, ndax ñun liggéey Sëriñ Tuubaa moom kenn moom képp kuy liggéey Sëriñ Tuubaa da ngay liggéey te Yàlla rek tax. Loolu man loolu laa jàpp, ndax saa yu ñëwee dinañ fekk lu ci mel ne waa Ahlu Café wala waa déere borom déguisement yi bule yi, mais teewul bu ñëwee dinañ ko ànd ak ñoom, buñ dogoo ba pare dinañ ko ànd ak ñoom def ci liggéey bi, waaw.
En tant que ndaw daayira bi, gis nañu bëri ndaw lañ, message ndaw ñeek ñi nga bokkat kii bi muy kàddu yooyu tëjee.
Waaw, ñun ay dëgg la nag, bëri nañ ay ndaw lool, bëri nañ ay ndaw lool, ay ndaw lañ, mais dañoo toll ci ay ndaw yoo xam dañoo bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa. Xamoon nañoo dem toppi bal ba wala ñu dem nekk sa foomu, defuñu ko, ñëw di liggéey Sëriñ Tuubaa te Yàlla rek tax. Loolu moo ñu tax a jug nag, liggéey Sëriñ Tuubaa rek, waaw, moo ñu tax a jug.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jégal, di leen baal wax te di leen baal àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dal Jàmm Xidma, ñu ngi kenn ci jëwriñ ñi, dañ koy bàyyi rek mu dellu si waat ñu taxawaayu Dal Jàmm Xidma ak lan moo leen motivé ba bis yi nii su jotee ñu ñëw fi, waaye seen taxawaay ci kër Serigne Touba gi nga xam ne ku leen xam fee nga leen xamee, ak turu Dal Jàmm Xidma, lan moo leen inspiré bañ tuddee ko seen bopp. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Ñuy delloo ziar bi wér, di la jox wàccuwaay bi, di nuyu waa Info TV la. Ah waaw, ñooy jégalu bu baax nag, mën nañ ne nag dañoo xaw a tële wax. Waaw, di wax ni comme Dal Jàmm maam li ko tax a jóg Kër sëñ bi dafa fekk ne maam chaque événement yi, comme genre événement yu mel nii, dañuy def benn jaayante suñ biir, comme par exemple ñu defar café comme yooyu noonu, ay beñeeg yëpp ñëw indi ko fii. Même nag bi ñu dëgmal nag lañ gën a dëgmal, bii ñu jëm nii lañ gën a dëgmal ci bii nii. Waaw, bii moom xam naa démb rek lañ ko doogay programme. Waaw.
Dal Jàmm Xidma, tur boobu fu mu jógee?
Dal Jàmm Xidma de, loolu ñoo ngi ko sosoon 2013. Dañoo toogoon nii rek, mën naa ne sax booba ñun ñi nekk ci kii bi booba nekkuguñ ci woon, ndax ñi ko sosoon dëgg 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 nekkatuñ fi. Waaw, ñoo toogoon si benn bikir rek tuddee seen bopp Dal Jàmm Xidma, di def benn safar. Safar googu nag moo juróon Dal Jàmm Xidma ba Yàlla def nii mu toll. Waaw.
Ña ko sosoon lan moo leen fi génne? Dañoo génn jamono wala dañoo génn réew mi wala dañoo dem ba gis suñ seen bopp si mbir yi ñu bàyyi?
Bàyyi ñu ne ñu si ëpp nag dañoo génn dëkk bi, comme ñi ko sosoon dëgg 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 ñu sax ñu wax ñoo ko sos, ñoom nekkuñu fi, dañoo génn dëkk bi. Comme par exemple ñi ñoo ngi Dakar, ñi ñoo ngi yeneen régions yi daal. Waaw, ñun nag sooy xool mën na ne ay 2000 et 2019 ak yooyu lañ ci doogay bokk, mooy loolu.
Ngeen ñëwee jël relève bi, mu mel ni tey lu olof naan ku yokk da ngaa wàññi, mu mel ni dañoo gis ne yokkute am na ci.
Waaw, biñ ñëwee, waaw nag, waaw loolu dëgg la, ndax depuis boobu ba léegi Dal Jàmm moom day gën a avancé rek. Waaw, ndax mën naa ne ñoom dem nañ mais taxut mu feeñ ci, ndax gone yi gën a ñëw gën a am jom ci loolu, gën a taxawu ci liggéey bi. Buñ laajee teg ñoom kenn du leen ëpp jom, rawatina suñ mbokki soxna yi am nañ jom lool ci liggéey bi. Waaw, ndax soo àndee ak ay tuut tànk moom parfois affaire bi dina xaw a métteeg yooyu noonu, mais ñoo ngi koy seere bu baax daal.
Dal Jàmm Madiyana la yem wala am na ay section ci biir dëkk bi wala kuréel la gu ubbeeku goo xam ne fu waay jógee li nga xam ne moom mooy seeni sarta mën nga ko matale da ngay ñëw bokk?
Waaw, Dal Jàmm yo, Dal Jàmm période bii ñu toll nii moom Madiyana dong la yemagul. Waaw, ndax ñoo ngi doon jéem a def benn comme saaru benn daayira, benn saaru daayira daal boo xam ne daal dina fexe comme liñ bëgg daal mu am ko, comme mu génn yeneen mu dem ci yeneen koñ yi. Loolu fan yi daal ci loolu lañ nekk. Waaw, te suñ sañoon nag Yàlla baax na te Yàlla mën na lépp, Yàlla nañu taxawu ci côté boobu rek.
Boo amee kàddu yi tàggoo lan lay doon?
Ñoo ngi jégalu bu baax, di leen sant yéen nag bu baax. Depuis ñoo ngi gis bi depuis bi ngeen commencé ñëw ci ñun ba léegi xaddiwu leen, defu leen dara, yéen ngi ànd ak ñun ci lépp. Waaw, ñoo leen di sant bu baax daal, di sant waa Dal Jàmm gépp, di sant nag jëwriñ ñi nga xam ne mënoon nañoo teew tey te dañoo absent, ñoo leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ayca mbokki internet yi, comme niñ ko defee boobu léegi, ñu ngi ak waa Dal Jàmm Xidma, ñu ngi ak suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi, ñoom itam seen taxawaay ci bis bi am ci solo lool, ba tax na dañ leen di jébal kàddu gi ñu dellu si waat seen taxawaay ci bis bi, ñoom mbokki soxna yi, waaye soññi itam ñoom lañ nekkat ci liggéey bi di seen mbokki soxna. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi siyaar suñu mbokk soxna yi ñu fi àndal ñu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne moom ñi ngi rafetlu lu baax seen liggéey, di nuyu soxna yi nga xam ne ñëpp ñoom lañ àndal si liggéey bi, daara yi nga xam ne ñoom lañ fekk tamit, daara Ibrahima ak waa Ahlu Café, ànd ñoom si liggéey bu rafet, macha Allah. Ñoom tamit ay jàmbaar ñu leen sant leen gërëm, bi ñëwee ba tey ñoom lañ àndal si liggéey bi.
Ñu gis leen soo ba léegi yéen a ngi fi, wala si fajar wala démb sax?
Waaw, ay suba yooyu lañ fi ñëw. Waaw, suba lañ fi ñëw.
Yéen ay féetee si seggum kafe gaagee ci aaju ngeen nekkoon seen mbokk soxna, liggéey boobu taxul ko yomb.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziare mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Saa daggal daggal daggal.
Suba tey daal ñu ngi fi.
Seggum kafe gi góor ñi la wala yéen jigéen ñi la?
Waaw, seggum café moom ñun jigéen ñi ñoo koy def. Waaw, ñooy segg café bu ñu ñëwee taxaw ci jumaa ji yooyu noonu joxe xéewal yi.
Xéewal yi sànq boobu la yaa ngi naan xéewal yi, xéewal yi daa am ay laax ak yeneen yu saaju wala?
Waaw, am na comme daayira yu nekk rek ak xéewal yi ngay indi. Léegi nag ñun nag café lañ indi, bi ñu xëyee nag suba ay fajar, ay suba lañ fi ñëw, bi ñëwee indi ay xéewal ñu ko partagé pour suñu mbokki murid yi jot si.
Def ngeen première partie, ngoon gi day amaat wala?
Waaw, instant bi bu ginnaaw bi ñu séddalee xéewal yi pare na, dañuy dem si yeneen daara yi nga xam ne ñun lañ moom lañ fekk, ànd ak ñoom ci xelma bi. Après ñoom ñu indee seen i xéewal dañuy ànd ak ñoom, après fas yéene yaatal xéewal yi daal.
En tant que soxna bokk si daayira bu tudd Dal Jàmm Xidma.
Waaw, Dal Jàmm.
Xidma mooy liggéey, dal jàmm moom.
Dal jàmm moom nga dal jàmm rek ànd ci xidma, ndax murid moom fu nekk moom day liggéey rek, surtout liggéey bu mel nii. Waa Dal Jàmm xidma moom lu xidma moom amuñ ca lii.
Ngeen doon ay ndaw, doon ay soxna, jamono bi ku gis seen mbokki soxna yu bëri dañ leen di miin ci yeneen yoo xam ne ay TikTok wane fecc ak yooyu noonu, yéen ngeen nekk ci liggéeyal Serigne Touba.
Waaw, moom ci lañ nekkee.
En tant que soxna, looy soññ sa mbokki soxna yi nga xam ne nga nekk ci liggéey bi doon ndaw yi?
Xanaa ñu gën a góorgóorlu waat rek, gën a takkuwaat, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul arrière, ci kanam rek. Di leen soññiwaat ñu gën a góorgóorlu waat daal, ndax wañu boo gis ci benn lay commencé. Ñu gën a góorgóorlu ndax lépp luy àgg ci liggéey bi rek ñun ñoo ko mën a àgg, ndax dañ ne jigéen moom Lu àgg rek moom la. Kon instant bi lépp loo xam ne si lu baax rek ñun ñoo ko mën a def. Maa ngi leen soññuwaat baax, di leen sant, di leen gërëm nag.
Boo amee kàddu yoo tàggatoo lan la?
Maa ngi leen tàggu di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp rek, ndax jàpp ngeen si combat bi. Dëgg Yàlla suba ba tey yéen lépp lu xewle tamit da ngeen ñëw di ànd ak ñun. Waaw, ñu leen sant di leen jaajëfal daal, bàyyiwuñ kenn. Di siyaare sama jëwriñ yëpp nag, bàyyiwuma kenn, di leen sant di leen gërëm.
Ñu ngi fi nga xam ne nag mooy kër Serigne Touba gi, fekk fi waa Ahlu Café. Ñu ngi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, ñu nuyu leen, ñu dellu ci waat ci bis bi ak naka lañ koy amalee fii. Kilifa gi siyaar.
Nu ngi delloo ziar bu baax ku baax, di la nuyu bu baax te di la ziar ci turu mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa waaye mboolem waa fédération Ahlu Café. Ñu ngi lay fay nuyu bu baax a baax.
Fàttali ñu tur bi.
Waaw, ndongal li ñu ngi koy wax Dame Café bu soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café.
Serigne Dame Café moom soxna Maam Issa Mbacke. Yéen a ngi ci bis bii nii muy bisub li nga xam ne mooy xasida yi, waaye bisub Zikrullah, ngeen yor liggéey café gi fii. Naka la liggéey bi demee ak loolu, buñ bëggee xam historique bi, kañ ngeen ko commencé woon ak seen i yëngu ci bis yi rek la wala am na yeneen bis yoo xam ne yéen a ngi ciy dem?
Waaw, bu fekkee nag fédération Ahlu Café moom mbooleem ndaje yi sëriñ bi wala mbooleem ndige yi ku baax yi duñ ci wuta benn ci biir réew mi ak bitim réew, ndax soxna Maam Issa mi nga xam ne moo ko samp ci tënk rek, soxna Astou Gawane Mbacke moo ko yar moom Xaadimu Rasuul, jox ko liggéey bu rëy bi di café gi, ndax fajar gam ko woowee na ko sama doomi xol nga bindab téere takkal ko ci bopp bi, boobee la door liggéey bi ca njaareem. Waaye nag international la. Bu ngeen demee Ahlu Café ni mu amee Touba noonu la amee Italie, am ko Suisse, am ko France, am ko États-Unis. Waaye foofu ay bisi xasida dafay am, waaye ni ñuy taxawee fii noonu la ñu amele foofu. Fii nag section yu bari ñoo fa daje ci biir réew mi ci ndigalal Cheikh Ahmadou Mountakha, mu woo mboolem taalibe yi Sëriñ Touba yi dëkk Touba, jàngal leen, maanaam wax leen ni ñu jàngal xuraan, jàng xasida, waaye tudd Yàlla. Waaye li ma ci gën a neex ci bis bi, dinaa ñëw ci wàllum berne gi ñu féete ñun. Waaye Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy universel, ndax Sëriñ Touba ku ne xam ne ni ku ko xam Cheikh Ibrahima tax. Waaye Cheikh Ahmadou Mountakha mi ñu umpale waam Cheikh Fall lay won Cheikh Ibrahima, ndax ku ne xam ne ni këram la daan wootee si kër si, waaye tey ak yi weesu indi na ko ci pénc mi. Li des rek Mbàkke Balla mooy ubbi barabu bu baax ki na daañ leen Sam Fall. Loolu nag ak bëggam maam Cheikh Fall moo waral loolu. Kon Mbàkke Yàlla fi yàgg te wér. Ñun nag ñoo farewoo li nga xam ne mooy bernde bi ci wàllum collation. Collation buñ ko waxee café ngi ci biir, ataaya ngi ci biir, lu sedd ngi ci biir, ndox ngi ci biir, xeet yu mel noonu ñoo ko farewoo. Ndax ñiy jàng duñ mën a jug di ko jëli, ñiy sikar duñ mën a jug di ko jëli, kon ñun ñoo leen koy yóbbul. Fédération Ahlu Café waaye collaboré ak Hizbut Tarqiyyah, ànd ak ñoom liggéey bi. Lépp luy café, lépp luy ataaya, lépp luy ndox, lépp luy jus, canette, xeet yu mel noonu ñun ñoo ko sasoo ngir jox ko taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñëw nañu wuy si ndigal li. Kon ñun berndel leen ci. Waaye nag baas bi ak dëgg-dëgg tawfeex ji mooy café, ndax naaru góor yi kat bari nañ, waaye ñun suñu naaru góor mooy café, moom lañ war fas yéene koo war ba ca kanam Sëriñ Tuubaa, ndax njariñ yi ci ne. Ndax Cheikh Saliou Mbacké nee na murid bu ngeen gis muy jàng xasida di naan café, aw bu leen nattable ne kooku kat murid la. Kon moom mënut a ñàkk ci yoon yi, naan café jàng xasida dafa bokk ci mandargaam yoonu murid. Kon moo waral ñun ñu boole yëpp nag, waaye lii baas bi nag mooy café gi.
Tey ji loolu boo ko waxee mu mel ni café googu yéen yéenay dajale seen poos wala dafa am fu yëf yi jógee pour budget bi nga xam ne moom ngeen ciy financé?
Gisuma fu muy jógee de, maanaam fu dul ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi, maanaam du benn financement boo xam ne day jóge fenn fu ñuy financé, waaye 20 taalibe yi ak juróomi taalibe yi ak junniy taalibe yi ñooy booloo mën a def lu baree baree bari bari. Moo waral saa yi bu Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal, soxna si day joxe ndigal, Ahlu Café gépp kon loo am génn ko. Loolu nag comme mu bari lay doon, li ñuy def lépp ci lañ ko def, waaye du budget buy jóge fenn, ndax café ku ne xam na ni li ñuy jëfandikoo ci Sénégal lépp café ko gën a cher. Ñu ni ceeb liñ koy wax naan ceeb nangam, ceeb nangam tubaarkàlla, kilo café moo gën a cher kilo ceeb, kilo suukar kilo café ko gën a cher, diw litre diw café ko gën a, kilo café ko gën a cher. Kon café moo gën a cher ci li ñuy jëfandikoo Sénégal, te ñun nag ay tonnes lañ ci defar. Kon ñun li ñuy jëfandikoo ay millions lay doon, te loolu taalibe Sëriñ Tuubaa yi ki lay jógee ak soxna Maam Issa Mbàkke borom liggéey bi. Ndax benn kilo café, maanaam 3 kilo café mooy segg benn mën a café, ni ma koy faral di wax 84 litres, 3 kilos café poudre moo koy segg bu dee ndox mu neex la. Li koy suukar ci suukar 7 kilos moo koy suukar, nga mbana dose normale di 84 litres, 588 personnes di ko naan, 1176 bu dee ay demi kaas la, toq du ci des. Loolu nag liggéey bu rëy la, ni la ñuy liggéey ci mboolem ndaje Sëriñ Tuubaa yi moo waral daal.
Ci subaak léegi yéen a ngi ci café ak ataaya ak wasal ya ci aju.
Na nga naan dem ba léegi, dem ba léegi incha allah, te incha allah nii lañ fa yéenee faatoo.
Waa dem ba léegi tey bu ñu xamee
Ñun ci lii rek ci la ñuy gaañu bu soobee Cheikh Ibrahima Fall. Waaw.
Si subaak léegi gis nañ mbana yi moom dafa mel ni da ngeen di yokkaat.
Maanaam kay tubaarikàlla gisuma fu muy tegg ko. Ba sëriñ bi nañu subhaana rabbika ñu ne rabbil izzati dellu ci kër ya ba vendredi ñu ñëwaat incha allah. Waaw.
Tey moom soxna soosu soxna Maïssa, bu ñu tuddee Ahlu Café tudd ko, taxawaayam ci liggéey bi ak motivation bi ba mu taxawal kuréel gi nga xam ne international la.
Waaw, sabab bi nag mooy xam ne Serigne Touba moom la ma waxoon sëñ Massamba ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou, du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Sëñ Massamba xam ne moom la, sëñ Fallou xam ne moom la, sëñ ma Roqee xam ne moom la. Mooy li fi man day jaay ni Cheikh Ibra def jaayante. Kon sëñ Touba li fi moom dara dara am asaarul. Sant Mbàkke, sant Buso, sant Fall, waaye da ngay jënd. Moo xam ne sëñ Massamba maam, waaye mu takk la xasaayam ne nag jaay naa sant wi ne sëñ Fall defoon, jënd ko taalibe, jënd ko liggéey sëñ Tuubaa, ndax xam na ne pay gi Yàlla fay ñii liggéey sëñ Tuubaa moo waral engagement bi ak ngëm-ngëm ñi nga xam ne am na ko ci liggéey sëñ Tuubaa. Moo tax liggéey sëñ Tuubaa jombul kenn. Waaw, amul benn personnalité bu liggéey sëñ Tuubaa jomb, ndax moom liggéeyal na boromam, liggéeyal na yonent bi ba Yàlla na ko loo bëgg, mu ne ko lépp, mu ne ko may naa la lépp. Kon kooka ku ànd ak moom war koo liggéeyal moo dee gor.
Sëriñ Bay Jaxate.
Waaw, sëñ Bay Jaxate nee na Yow fa nga ne.
yow fa nga nekk. Yàlla fa nekk.
Yàlla fa ne.
Te kenn du fa nekk.
Te kenn du fa ne.
Ku dul yow ak moom.
Ku dul, ay waay, dégg lool, ku dul yow ak moom. Loolu neex na de.
Tey
Sëriñ dama laa jox 2000 yi ma yor.
Moom moo woote bis bi.
Waaw, man li mu daan wax ci moom, maanaam li dañoo miinal boppam, dañoo nampatal boppam. Sëñ Tuubaa daan def ni mag ña, maanaam woo leen ca njaareem di leen jàngaloo alxuraan ak xasida. Waaye Cheikh Mountakha daa ñëw dundalaat yoon wi, maanaam yeesalaat kuréel yu bari, maanaam suuxoon mu ñëw yëkkati leen, maanaam nampatal ñu ci Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam di toog ñu koy gis. Li ma doon wax naan dañuy toog fii di noos ci xasida, yenn saa yi ñu guux kafe bëgg, loolu la ñu dund ngir moom rek nag. Des fois mu rëy ak mbégte mu rëy moom ñu bëgg, loolu sëñ bi lu ko dàq. Waaw, des fois mu ne nii yooyu kooku na fi yàgg te wér. Barke Serigne Fall. Waaw, xanaa nag gën a góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu te xam ne Sëñ Tuubaa nee na ku ma jox sag ndaw ma teel la sag mag. Suñu ndaw gi ñoom doole buñ xaar ba màgget di layam layam yi di dugg, wan nañ doole ji ñoom nañ ko jox Sëñ Tuubaa, bu ëllëgee Sëñ Tuubaa teel ñu.